Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert la ñu koy doree ak ki nga xam ne mooy Lys Mousset Mendy, nekk franco sénégalais. Kayiti xibaar yi dañoo biral ne kat jamono bi jege na lool ngir signé ak club bi nga xam ne moom la ñuy wax Bochum, nekk foofu la ca Allemagne, ca Bundesliga bi. Mu nekk joueur boo xamante ni nag mu ngi woon ci club bii di Sheffield United ci at yi ñu weesu. Sheffield United di club bu Iliman Ndiaye, waaye nag moom contrat am ak club boobule jeex na ci juin bi nga xam ne weesu na. Ni ki daaw sax, li nga xamante ni mooy deuxième partie saison bi mu ngi ko defoon foofu la ca Italie, ci club bi di Salernitana, foofu lañ ko able woon, moom Lys Mousset Mendy. Voilà, léegi dellu si na nag, waaye contrat ba club boobu di Sheffield United jeex na ba mu dal di, dégg nga maam, bëgg a signé ak club bi di Bochum, nekk foofu la ca Allemagne. Kay di xibaar bi la nañu ne sax tey jii ci àjjuma ji ñu ngi séntu mu amal li nga xamante ne mooy visite médicale am, dal di signé 2 ati contrat ak club boobule. Moom Lys Mousset Mendy nekk koo xamante ni nag mën nañu wax ne daanaka mën nañu ko international sénégalais, ndax moom tànnoon na ngir représenter ñii di Sénégal, waaye nag ñàkk chance am waraloon na ba match bi nga xam ne ci la waroon teew mujjul woon am, ndax li nga xamante ne moo aju ci wàllum coronavirus bi. Li nga xamante ni nag moo jogante yooyu yëpp ñu ajandi ko ci ba muy dellu si waat, ba ñuy aji yëf yi fekk mu am ay blessure. Depuis boobu ba léegi amul chance ngir jouer li nga xamante ne mooy premier minute am ak li nga xamante ne mooy sélection nationale. Mu nekk ko mënoon football, waaye ay blessure nekk loo xam ne yàgg na ko gàllankoor. Jamono yi nag as baa ngi dem, moom fi mu ne nii mu ngi ci 26 ans, moom kii di Lys Mousset. Kii di xibaar bi biral nañu ne daal dina continuer li nga xamante ne mooy liggéeyam foofule, dégg nga, ca Allemagne ak la boobu di Bochum. Ñu ngi séntu ne daal li nga xamante ne mooy transfert boobu dina sotti ci nu mu gën a gaawee, ndax ñu ngi séntu mu amal sax visite médicale am ci bésu tey bi. Ki nga xam ne mooy Habib Diallo, moom tam ñu ngi koy séntu ci Salernitana. Fi mu ne nii kay di xibaar bi biral nañu ne Salernitana bëgg nañu ko signé bokk, ñu ngi koy topp bu baax a baax. Habib Diallo nekk attaquant international sénégalais, toll ci 27 ans, di footballé ci Strasbourg. Moom nag dese na contrat ak club boobule de ba 2025, moom kii di Habib Diallo. Voilà, li leer mooy saison moom dina ko dooree foofu lay, ndax li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi moom door na tey te ñu war nañu jouer ci weekend bi. Kon xam naa ne yëf yi ca kanam lay doon wala fan yii di ñëw, te ñu jàpp ne amaan na mbir mi war nañ mën a déggoo ci seen biir wala mu continuer des foofule, ndax Strasbourg itam bu ñuy xool équipe bu mag la, ndax gis nañu daaw saison bu rëy la ñuy def. Habib Diallo nag bi mu fa ñëwee léegi yàggul, bu ñuy xool daanaka ñaari saison la fa def, 65 match joué na ko, marqué na 21 bi ak 5 passes décisives. Attaquant la bu xereñ daal, am na club yi ko doon topp yu bari foofu la ca Angleterre, waaye daal fi mu ne nii Salernitana mooy club bi nga xam ne moom la ñu gën a séntu ne amaan na mën na ko jot. Ki nga xam ne mooy Ballo Touré, moom nag jàpp nañ ne moom dina des foofu la ca Milan. Yii di bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Wiw Sport, ñu nga xam ne kii di Ballo Touré moom gannaaw boo xamante ne ñu ngi leen séntu ne avant dina génn club boobu, ndax ni ki daaw li nga xamante ne moo aju ci temps de jeu am kat dafa limité woon lool, te loolu bari lu mu koy yàqal ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bi, ndax temps de jeu am dafa limité. Ba tax na ki nga xam ne moom la bokkal poste di daan Saliou Ciss toujours moo koy gën a wane ci li nga xamante ne mooy jongante yi ñuy amal fii ci réew mi. Jamono yi daal jàpp nañ ne moom saison ren bi dina ko des foofule ca AC Milan, maanaam ak demam daal séentuutuñu ko fi mu ne nii daanaka fi mu ne, ndax saison bi mu ngi ñëw door si te dégguñu benn club boo xam ne fi mu ne nii mu ngi ci mbiram ngir bëgg koo signé. Voilà, kon day continuer des foofu di nekk nag remplaçant, ndax Théo Hernandez moo koy gën a joxe, xëy na donte ne moo ko ëpp temps de jeu, waaye Théo Hernandez mi ma gis moom kii di Ballo Touré pareegul ngir war koo mën a teg ci banc bi. Beneen mbir mooy am na yeneen ñaari joueurs yoo xamante ne ñu ngi ci kanamam, bokk na ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Kalulu, nga xamante ne moom ab arrière central la, waaye mën nañ ko jouer comme poste comme latéral gauche. Waaye itam ki nga xamante ne mooy Florenzi bi nga xam ne moom ancien joueur Paris Saint-Germain la wala AS Roma, moom nag moom itam nekk na koo xam ne mën nañ ko modifier di ko jouer comme latéral gauche. Kon moom concurrent yu bari la am fi mu ne nii ci club boobu di AC Milan, waaye daal fi mu ne nii ak desam foofu mooy li nga xam ne moom lañ gën a séentu, moom kii di Fodé Ballo-Touré. Gannaaw loolu nag dañuy woy ci li nga xam ne mooy match yi nga xam ne moo xewoon tey jii, balaa ñuy jàll ci leneen lu aju ci wàllu internationaux yi, ku ñu mel ni Gana Gueye ak ya ci aju. Tey nag gis nañu ne amoon na jongante yu am solo yu amoon yu mooy ubbiteel yi trois championnats yi nga xam ne bokk nañ ci juróomi championnat yi gën a mag ci Europe, bokk na ci Angleterre. Tey ji amoon na match bu am solo bu doxoon diggante Crystal Palace ak Arsenal, waaye nag ñii di Arsenal dañu leen fekk dal di leen dóor 2 bal ci dara. Ki nga xamante ne mooy Gabriel Martinelli ak, dégg nga, ki nga xamante ne mooy Guéhi moo dal di marqué benn bi, mu nekk maanaam bii boo xam ne contre son camp la, waaye daal ki nga xamante ne mooy Martinelli moo marqué benn bal bi pour Arsenal. Ñoom ñoo gagné 2-0, ubbee ko li nga xamante ne mooy seen championnat. Arsenal ñu gis ne xale yu am jom yu mën a football fa nekk, te ñu gis liggéey bu am solo boo xam ne kii di Mikel Arteta mu ngi koy def at yi. Ñu séntu ne cette saison ren bi mën na wuuteeg yi nga xam ne weesu na, ndax gis nañu pré-saison bi li nga xam ne ñu ngi ko doon wan équipe yi ñu doon taseel. Voilà, kon ubbi nañ seen championnat ak victoire 2-0. Beneen match boo xam ne tey jii foofu la ca France la xew woon, ñoom itam doon ubbi seen championnat, muy Olympique Lyonnais doon jouer seen digganteeg Ajaccio, waaye nag Lyon ñoo dal di dóor 2 buts à 1.
Gannaaw boo xam ne kat kii di Lacazette dafa dellu si gannaaw bi mu amalee retour am foofu la ci ancien club am boobu, tey ji mën nañu wax ne sax mooy homme du match, ndax moo marqué benn bii bi dal di passe benn bal bi, moom kii di dégg nga Lacazette. Voilà, ñoom ñoo dóor 2 buts à 1, ubbee ko li nga xamante ne mooy championnat bi foofu la ca France. Bu dee nag ca Bundesliga bi nga xam ne ndax tey jii foofu mooy coow li diggante ñii di waa Bayern Munich ak Eintracht Francfort. Bayern na ñoo fekkee Francfort dal di koy dóor dóor yu méttee métti, maanaam 6 bal ci 1 lañ ko dal di dóor. Kii di Sadio Mané nekk buteur ci jongante googu, moo dugal troisième bi. Mu nekk match boo xamante ne score bi jéggi na dayoo. Ku ne xam ne Bayern moom ni ñuy footballé dafa yéeme, toujours dañuy attaquer team la ci kaw. Voilà, du toujours rek ñuy dàqee di jéem a xool naka la ñuy def ba marqué. 6 bal la ñu daal di marqué ci benn. Loolu nag victoire la boo xam ne am na solo lool. Francfort nag du équipe bu ndaw, équipe la boo xam ne ñoom ñoo gagné Europa League bi ni ki daaw, te war a jouer sax li nga xamante ni mooy Super Coupe ci fan yi, war a dox seen digganteeg Real Madrid ci week-end bii di ñëw. Waaye daal ni ñuy ubbee seen championnat moom métti na trop, ndax seen dëkk lañ leen fekk, ñu duy seen stade ba mu fees dell. Bayern jàpp leen, dominer leen, dóor leen. Bayern moo joué, moo gagné, ndax bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy match bi rek, da ngay gis ne Bayern am na lu toll ci 22 tirs, waaye am 9 yoo xam ne dañ ko cadré. Ñoom bu ñu xoolee 8 tirs la ñu am ci match bi yëpp, 3 la ñu cadré, ñoom waa Eintracht Francfort. Bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy position de balle bi, ñoom 39% la ñu am, te ñii de Bayern am nañu lu toll ci 61%. Kon loolu da ngay jàngat ci ne daal ñoom mbir mi xawoon na métti ci seen côté. Bayern dañ leen ëpp doole dëgg, ndax Bayern équipe bi ñu yor moom ren ji, waxuma la championnat bu Allemagne, waaye li nga xamante ne mooy Ligue des champions, bu fekkente ne amuñu ay blessure, ndax bu ñu xool seen banc bi rek dafa riche, ndax banc boo xam ne ku mel ni Coman mu ngi fa, Leroy Sané mu ngi fa ak ñeneen ak ñeneen. Foofu mbir la moo xamante ni moom doy na waar. Voilà, équipe bi ñu teg daal am na doole trop. Ci la ñu toroxale ñii di Eintracht Francfort 6 bal ci 1, ubbeeko lii di championnat. Sadio Mané mu nekk joueur boo xam ne bu ñuy xool li nga xamante ne mooy ñetti match yi mu joué ak Bayern yëpp dafa marqué. Premier match bi mu njëkk joué ak Bayern, nga xam ne friendly la woon, maanaam amical, dafa marqué, moo nekkoon premier match am. Mu jógee ci joué waat premier match officiel, mooy li nga xamante ne mooy Super Coupe bee ñu weesu, premier match officiel Sadio Mané marqué. Tey ji mu nekk di joué premier match en Bundesliga, mu daal di waat marqué encore, moom kii di Sadio Mané. Jamono daal mu ngi wane ne carrément moom attaquant de pointe dëgg la, miin na li nga xamante ne mooy position bi, te xam na li nga xamante ne mooy camp yi. Tey sax tuuti mu amal li nga xamante ne mooy ab doublé, moom kii di Sadio Mané. Voilà. Gannaaw loolu nag dañuy woy ci Idrissa Gana Gueye. Kayiti xibaar dañoo biral ne moom bokkul ci groupe bi nga xam ne Paris Saint-Germain déplacé nañu leen war a dem jouer ji seen premier match ci li nga xamante ni mooy weekend bi. Voilà, Gana Gueye dañ ko fiy bàyyi ak joueurs yi nga xam ne ñoom soxlaatuñu leen. Xam nga am na ñoo xam ne dèjà ñoom entraîné tuñu woon sax ak groupe bi, mooy joueurs yi nga xam ne ñoom dañ leen ebal ñu dal di dégg nga uti ay club, génn club boobule. Waaye Gana Gueye moom mu ngi doon entraîné, mais li nga xamante ni kay moo bett ñëpp mooy dañu ko faa dal di bàyyi. Moom du bokk ci match bi nga xam ne Paris Saint-Germain war nañ ko jouer seen diggante ak Clermont ci samedi jile. Kon moom dañ ko bàyyi foofule. Ki nga xamante ni nag mooy Abdou Diallo moom déplacé na ànd ak gars yi, dina bokk ci groupe boobu, kon bokk war a déplacé, war a jouer ak ñi nga xamante ni ñooy di Clermont ci samedi bile. Ñi nga xamante ni nag ñoo di Barcelone moom, kayiti xibaar dañoo biral ne li nga xamante ni mooy La Liga dañoo daal di bañal Barça li nga xamante ne mooy li nga xam ne teewal nañu ko tey. Document bi nga xam ne teewal nañ ko, wala document yi nga xam ne teewal nañu ko te nga xam ne day wane li nga xamante ni mooy seen groupe bi nga xam ne moom lañ war a demee ci championnat bi, dañ leen ko daal di bañal, dañ ko rejeté, ndax dañoo jàpp ne kat li nga xamante ne mooy Barcelone mënaguñu inscrire li nga xamante ne mooy joueurs yi nga xam ne recruté nañ leen rek ren jile, joueurs yi nga xam ne recruté nañ leen bu yàggul dara. Bu ñuy xool muy juróom ñile, bokk na ci ki nga xamante ne mooy Franck Kessié ak ki nga xamante ne mooy Lewandowski, Christensen, Rafinha ak sax ki nga xamante ne mooy Jules Koundé mi ñëw barki Dembo Ndiaye. Joueurs yi mënaguñ leen inscrire te dara waralu ko lu dul nee nañu faw ñu wàññi li nga xamante ne mooy masse salariale bi bu baax a baax a baax, doog a mën a inscrire ñi. Te gis ngeen ne La Liga bi benn semaine képp ci des, te loolu beneen liggéey la boo xam ne fi ne mu ngi xaar Barça. Faw ñu jaay ay joueurs, wàññi li nga xamante ne mooy ay salaire, soog a mën a defaat li nga xamante ni mooy loolu ñu leen di laaj ngir ñu war leen ko mën a accepter ñu dugg championnat bi. Ki nga xamante ne mooy Cucurella moom daal dinay tàmbali tàggatu ak Chelsea Football Club. Tey jii entraîné na gannaaw boo xamante ne Chelsea signé nañu ko from Brighton. Mu nekk nag koo xamante ni joueur la bu xarañ. Voilà, moom nag ab ailier la woon sax de, waaye li ñuy wax rek, gauche buy jouer ailier gauche mbaa droite buy jouer ailier droite, lu mu yàgg-yàgg ci latéral ngay mujj. Looloo ko dal moom kii di Cucurella bi nga xam ne ancien joueur Barcelone la, fa lañ ko formé, abal ko yeneen i équipe, waaye tey ji mu ngi toj foofu nga xam ne mooy Brighton, te benn saison la fa def. Tey ji Chelsea këla jënd na ko ba tàmbali na tàggatu. Kon moom lii day wane ne rek mën na bokk sax ci groupe bi nga xam ne Chelsea dinañ leen yóbbu ci seen match bi ñu war am seen digganteeg Everton. Entraîné na daal ci bëccëgu. Tënk la woon ci xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.